Ci leen nga jàppale ko. Loolu mooy àdduna, il faut savoir partager dans la vie.
Ngoné, Fatima, s'il te plaît.
Rama.
Nga nekk jigéen, nekk une femme battante, nekk ci milieu bi, waaye nga uuf sa ay rakk, Ngoné, parce que bu ma waxee say rakk, uuf ko sa rakk yi nga xamante ne ñoom nga bokkal profession mi nga xamante ne moom ngeen di partager, waaye itam uuf sa rakk yi nga xamante ne tey jii ñoom la say ay waajur bàyyee. Yan bi diis na. Naka ngay dundee lu ni mel?
Waaye ñoom moom amuñu problème. Fatima mi foog naa ne xam na li may wax, lu ñaan xaalis bu metti. Loolu jëndal ma lii wala jëndal ma lii. Loolu lay nekkee, amuñu benn problème. Donc fi ñu leen teg fa la ñu toog. Ku ci nekk yaa ngi jàpp sa ñam, jox nga ma cër bi nga xam ne man moom laa moom. Donc loolu boo ko defee, boo xamee ku la mag nga jox ko cër, rakk topp ci ginnaaw rek mag, xam ne yaay mag, yaay uuf njaboot bi. Loolu soo ko defee rek, yaakaar naa ne coono du.
Rama, question bi laay daanalee ci moom, ñëwaat ci honorable, parce que dama ànd ak moom benn bés. Téléphone bi sonné, ma gis papa, ma ni ko: "Kii sa papa la?" Mu ne ma: "Déedéet, dañoo dem récupérer sama numéro papa pour ba tey def ko ci téléphone, jéem ko utiliser." Kon nga xam ne kooku jege na papa. Mu nekk lu ma marqué depuis jour boobu. Ma ko waxee, dama ko jàpp.
Ndeysaan.
Parce que dama ne kii peut-être am ñoo xam duñu déggoog seen ay waajur, mais moom papaam génn na àdduna.
Mais mi ngi téye
Fexe na ba retirer numéro bi, def ko ci téléphone am, ba léegi di ko wuyoo. Mu ne la moo nekkoon sa relation ak sa papa?
Sama papa dafa yàgg nekk sama xarit.
Ndeysaan.
Fu mu toog, man sama papa bu may ngénte si Arabie Saoudite la jóge pour ñëw ngénte si ma.
Ndeysaan.
Man maa njëkk nekk taawam. Dafa yàgg nekk sama xarit. Mosuñu am ay xëccoo. Wala mi su ma xawee mer sax, daf may laaj lan la. Su ma gisee ni tooñ ma sax day mer. Sama yaay su ma dóoree woon moom dafay xaw a mer. Dañ ko wax ne yow yaay yàq sa doom. Dafa nekkoon papa bu ma jege, bu baax ci man. Je me rappelle, gis nga ba muy génn àdduna, maa ànd ak moom ak sama bàjjen yóbbu ko hôpital. Mais jour bu ñu ñëwee, par exemple heure yi lañ naroon lañ ñibbisi, mu ne ma: "Demal, demal." Mu dàq ma, ne ma naa dem. Si suba si lendemain ci la génn àdduna.
Ci nun nga ci yem, yan kàddu nga mujjee changeanteeg moom?
Dama koy ñaanal rek. Donc li ma musee mujjee échangeanteeg moom?
Boobu yaa ngi amoon ñaata at, Ngoné?
Ça fait juste 2 ans, yàggul. Ça fait juste 2 ans.
Oh.
Lu ñu mujjee wax, dafa am benn affaire ma doon toppatool. Fekk dama ñëw gaare oto jour boobu, dama ñëw kër ga deux fois. Dama fa ñëw dem ba sama bàggen bi ne ma: "Yow de yaa ngi dem di ñëw rek." Ma ne ko: "Sama papa dama ko namoon."
Ndeysaan.
Donc lu ma mujjee wax, loolu may wax ak na nga góorgóorlu te nga téye sa rakk, àdduna amul solo.
Ndeysaan.
Yooyu rek, amul daal lu extraordinaire.
Mel ni ku lay tàggu.
Voilà, loo xam ne wax na ko wala bàyyi na ko foofu daal.
Parfois aussi il te manque, dañuy koy gis ci liggéey bi.
Ah waaw, mais c'est normal, waajur dafa am solo. Dafa am solo ci doom.
Trop.
Ñi nga xam ne gisaguñu gisa, ñi ngi ak seen ay waajur, Yàlla may leen chance, parce que du éternité. Yàlla mooy xool lu ko neex ci jàmm mu def ko. Ku sañoon, yow ak say parents, saa boo gestoo da nga leen di gis. Yenn saa yi, Fatima, di nga toog am lu la metti, doo ko mën a wax xarit, doo ko mën a wax dëkkandoo, sa yaay rek nga koy mën a wax.
Kese.
Parfois nga am loo xam ne dalay metti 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 metti, boo ko mën a wax ak sa yaay moom nga koy wax, te malheureusement nekkatu fi. Donc képp ku ci am sa yaay, na nga ko fonk.
Dëgg la.
Je me rappelle sama yaay ba muy génn àdduna, semaine boobu yëpp daf doon woor. Bi mu en fait saa bu wooree maa ko doon defal ndogu.
Ndeysaan.
Jour boobu maa ngi ko defal ndogu, mu ndogu pare di ma ñaanal yooyu. Ma koy toog naan yow sa biir bu feesee da ngay ñaan rek ma ñu suñu jàmm. Mu doxantu ñëw ne ma dafa am lu ma leen di wax. Ma ne ko nit buy nelaw doo ko déranger, doo ñu bàyyi rek ñu nelaw suñu nelaw. Si ci noonu dañu nekkoon comme ay morom, dañuy tooñante.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Xam nga bu sañsee affaire yi ma koy photo, dafa bëgg, dafa nekk ni ku bëgg àdduna. Donc loolu la daal duma si mën a
Ndeysaan.
Comment tu te sens maintenant?
duma mën a sax ah gën a sant Yàlla. Yàlla bu la mayee ngay jóg di dem di liggéey. Bu weer bi dee nga fajal soxla, kenn du la xamal. Nga sol nga sa dàllu yaay mu jot la. Nga sol sa dàllu papa mu jot la. Danga ciy am jom rek, fexe ba ñoom fi ñu tëdd, comme ni ñu waxee dañ ñuy seen. Ñu bañ ñoo seen ci lenn lu ñàkk fayda, wala ñu ñuy waxal lenn loo xam ne tey bu sa waaju jógaatoon ñoo fekk la ci toogaay boobu nga defal ko.
Wallaay wallaay.
Da ngay fas sa jom rek.
Dina am gàcce.
That's right. That's right.
Ah mais c'est la vie, dañ koy muñu. Am nañ Yàlla.
That's right.
Yàlla boo ko amee doo wéet.
Am nga Yàlla te am nga ñu. Am nga Tata Aïda, am nga honorable, am
Waaw, loolu moom Yàlla
Waaw waaw.
nga xam am nga ma aussi, man sa doom.
moom wax dëgg Yàlla.
Ñàkk yaay dafa metti de.
Damay parce que gis naa Tata Aïda bi Ngoné di expliquer histoire yaayam, gis naa daf la touché parce que yaa ngi koy xool ba di ko yërëm, naan ma bul insister.
Kii ma fi ñu jàmbaar bi Fatima.
Dafa am foo jaar ak sa yaay, sa waajur, sa yaay ak sa papa, moo tax nga am xool bi nga ko xool tey.
Ndeysaan.
Non, non, man
Nan la?
Ah maman, tontul.
loolu laa laaj foo
Dafa bëgg a jooy wala la?
Maman, tontul nag, tontul.
mënta wax parce que dafa am foo jaar ak ñoom, moo tax tey nga xoolee mu ne bët boobu.
Tontul.
Pas pleurer, maman.
Non, je pleure pas.
Dama lay sargal tey.
Waaw.
Donc
Damay sargal sama yaay man tamit. Xam nga juddu te dañ naan boo amul doom bu góor doo am ku la dimbale. Suñu borom bi mooy xañ na ko sama yaay may ñàkk ko. Maa ngi ni toog. Mu nekkoon jàmbaar trop. Dañuy xaar ba mu wàcc xoos jën. Ñu doog a ndékki.
May ko mouchoir. May ko mouchoir.
Massa, waroo leen jooy, bu leen yàq émission bi, parce que on parle des de femmes, dañuy ay yaay yi ci lañ bokk.
Yéen tam bu leen yàq émission bi. Waaw. Ah, yaay yi ci dafa metti nag waaye
Faw nga fa dafa métti, mais faw nga sargal sa yaay, faw nga wax jaar-jaaram, parce que peut-être tey Yàlla xañ na ko doom bu góor,
waaw. Waaw.
Xam nga.
mais yow doon nga doom bu góor ci moom.
Ndeysaan, waaw.
Gis nañ sa taxawaay ak ni nga mel ak moom. Moo tax nag faw nga sargal ko moom nga wax.
Waaw.
Tey jii di nga may doole ñeneen ñi nga xamante ne partagé wuñ seen histoire, parce que yow référence ko ci réew mi.
Waaw, jëlal waaw.
Di nga permettre ndaw ñi nga xamante ne ñu ngi lay seetaan ñu xam sa jaar-jaar, ñoom itam duñu rus ci seen bopp. Maman, allez-y, may ko mouchoir.
Ak metti.
Sama yaay daf ñu yar si jom. Bi ma amee 6 ans laa commencé jaay ndox seeraas. Muy loo xam ne peut-être mosuma leen ko wax, waaye ku dëkk Yaraax di sama doomu baay yi nekk Amérique, Europe wala yi nekk fenn dinañ ko xam. Mu nekkoon jigéen bu brave. Yaayam jógee Jolof ñëw, papam jóge Waalo. Mu sonn lool. Nekk sàppaal usine bu ñuy wax sàppaal Yaraax. 6 heures du matin, 5 heures bu génnee, 22 heures lay ñëw. Ñun ñëpp fa la ñu nàmpale jee. Mu nekkoon jàmbaar trop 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 trop. Yu jékki benn instant moroom yëpp di dem màkk. Ñëpp di defar. Ay lalam ay xeer moo ci nekkoon. Ay tànku lalam ay xeer lañ ci tegoon. Mu gëm rek ne suñu borom bi moo fi nekk, nekk jàmbaar. Ñun bi ñuy am 18 ans, sama yaay teggi na ak sama wujju yaay teggi nañ sama papa dépense. Pape Diop bii boo ko gis-gis, sama yaay la fekk muy jaay jën. Bu paree xoos jën dem jaayi jën. Man ma ànd ak moom xale bu ndaw ci jaay jën bi, bu Pape Diop indi retour usine ma jël jaayi sumbu jën. Boobu xaw ma sax dinaa nekk télé. Ma dem bay wër mindaan almadi. Am naa benn jour ma liggéey mindaan, borom kër gi ñëw dàq ma. Te sama yaay yéegu ko.
Di nga ëppal.
Te ba léegi maa ngi koy wër.
Ndeysaan.
Ndax yaay ju jàmbaare. Musuma jooy dara ndax sama yaay. Jàngal na ma école, dem naa ba troisième lycée. Muy góor gu mën jigéen.
Mu jigéen ñu mën ko.
Kon tey soo ma laajee ci sama yaay, li ñëpp wax ci moom seede ko, man xaw ma lan laa war a wax. Man nekk jàmbaar rek moo ma waroon. Ak képp ku ma nawloo nekk jàmbaar moo ma waroon. Bu ñuy wax ci yaay rek du ma pare. Bëccëg na, guddi na, lu nekk dugg na ci ndax jabootam. Wallahi azim, ajaratu Binta Sall. Xam nga di yendu ci usine 5 heures du matin ba 22 heures ngay xoos ay jën. Sa njaboot gi buñ la ko indilee ci bunt bi nga nàmpal heure nàmpal delloo. Man xam naa ci buntu sàppaal sama mag boot ma di uti jën ci mbaal. Plage Baye Mor Asungom boot ma wàcce ma di wuti jën yi ñu togg pour lekk. Pour lekk rek, lekk rek.
Nga xam.
Yoruñu ko, lekk rek.
Ci Yàlla.
Ndax sama papa baykat la woon, mënu ko woon. Saison ba saison lañ doon am. Kon bu ñuy wax ci jigéen, boo tuddee sama yaay damay mënuma mel ne moom. Jàmbaari jàmbaar yaa ngi noonu. Ak ni mu mettee nga yor ay doom, amoo ku la dimbali, say càmmiñ nekk xale. Di daw di daw di daw. Heure ndogu dinañ toog ba waxtu bi passé, ñun ñuy soog a dog, nekk ay xale yu ndaw. Sàll ngaari, maa ngi lay ñaanal bis bi loo ci bëgg Yàlla na nga ko am. Kuy sargal jigéen bu la gisee taxaw.
Te keroog ba nga demee télé, nit yi gis la, nit gis ni nga mel.
Ndeysaan.
Ba nga ñëwee moom naka la réagir ak premier salaire et tout, kontaanoon na?
Réaction moom du lu kenn mën a wax. Parce que déjà man bi may dem ñoom laa tàggu. Ñu libéré ma. Am na mbégte, am na bànneex. Waaye da doon ragal ndax daf ma doon wax ne média bii mën na la dugal ci lu nekk. Da doon am yu muy tiit ak yu muy ragal. Waaye suñu borom bi suturaal na ma ba boobu ba léegi man li may ñaan si àdduna yëpp mooy sama diggante ak sama yaay kenn bañ ci dox.
Ginnaaw Yàlla ak yonent bi, moo ma gënal ci àdduna.
Ginnaaw souffrance boobu, sa premier salaire?
Man defe naa salaire sax duma ko wax, ndax man dama doon jaay café Touba buntu usine parfum bi. Mooy boo jógee croisement Cambérène. Ci Parco. Foofu laa doon jaayee. Dafa jaay beñe ak café Touba. Bu ma paree après midi bi, ma jënd ay jën Dakar, dem yóbbu ko plage fi sama yaay di jaayee jën, jox ko xale yu góor yi, ñoom Bada Gueye, ndeysaan, ñoom As, ñu may jox chaque jour 500. Ma koy jëfandikoo man tamit, mu doy doyloo ko lool. Bu sama yaay indee retouru jën usine Pape Diop, retouru jën yi ma jël ko yóbbu Soumbédioune jaay. Moo tax keroog ba ma demee RTS, première émission Soumbédioune laa ko mayee jën yu mag yëpp, maa ko waas keroog ci sama biir plateau. Parce que jigéen wàññiwu ko dara mu góorgóorlu. Da góor warul toog di jox jigéen rek. Jigéen moo war a góorgóorlu góorgóorlu ba teral njabootam. Parce que du góor moo la yor pour nga góorgóorlu. Am na nag góor yu koy def, mais jigéen moo war a taxaw taxawaayam, défendre njabootam pour ëllëg mu mën a am résultat. Gàcce ngalaam mère Binta Sarr.
Moom aussi fier na ci yow parce que sa taxawaay ci réew mi kenn naatable wu ko. Yaa ngi góorgóorlu nga, tax nga xale yi di def yow li fierté la war a doon ci yow. Bu ñu toogee sax di la poser question, ndax yaa tax ñu ñeme yoon wi, yaa tax tamit ñu engagé wu. Donc xamal ne sa yaay fier na ci yow.
Xale bu ci nekk rek na nga xalaat ne ndey moo lay dëgëral. Ndey rek moo lay dëgëral ak foo mënti jaar. Keneen ku ñëw conseil la, dafa jàppale sa yaay ci conseil ba. Mais ndey moo lay dëgëral. Te ndey mooy jigéen. Te ndey mooy jigéen. Yaay muy lépp. Jigéen mooy ndey. Ku jara déglu la, ku jara bàyyi xel la. Yàlla nañu suñu borom bi dolli nguur, ñu góorgóorlu. Loolu rek laay am lu may wax.
Boo toogee ni gisatoo sa yaay, sa papa itam dundatu.
Xol yi daal dinañu fi tooy. Kuy wax ci yaay rek, dañoo doon ay jàmbaar nag. Ñu doon ñoo xam ne dañoo jara sargal. Ñu béy ci waar bi, bu dul woon ak ñoom, ñun peut-être tey duñu fi toog. Seen jàmbaarte moo tax ñu mën a toog fii di feeñtale. Mais ku ci sa yaay defoon naka su dul noonu, boo feeñee ne dinañ ne xoolal doomu diw bi. Yaay fi defoon loolu.
Dëgg la.
Loolu la, mais Fatima, teewul ñoom ñu ngi nekk ay jàmbaar ba tey, ñu ngi dëggal seen bopp, wane ne elles sont de grandes dames.
Donc ñu jara sargal lañ.
Moo xam Ngoné, honorable député Coura Macky, ba ci sax suñu doyen Aïda Patra, moom itam mu ngi fi. Ñoom ñëpp tey ci Partagé nañ seen ay jaar-jaar ak ñi nga xamante ne ñoo di internet yu Sans Limites.
Muy jàmbaar lool.
Waaye du ñu yem foofu, xam nga Sans Limites comme dafay sargal ay daamam.
Damay ñëw ci honorable.
Tey ji dama lay bàyyi nga daal.